Rafah TV, une chaîne de télévision culturelle et religieuse. Rafah TV, ñëppay dañ agréer.
La fal def la ndawam, wàcce ci yow Qur'aanam, ne la ballex danga am ngëm, muñ ay lor danga am ndam.
Yàlla la fal def la ndawam, wàcce ci yow Qur'aanam, ne la ballex danga am ngëm, muñ ay lor danga am ndam.
Waa Makka naa Rasulullah, salli alayhi ya Allah, moom laay way li wajhillah, xerawlu leen ngir Allah.
Muhammadu Rasulullah, salli alayhi ya Allah, moom laay way li wajhillah, xerawlu leen ngir Allah.
Muhammadur Rasulullah, salli alayhi ya Allah, moom laay way li wajhillah, xerawlu leen ngir Allah.
Muhammadu Rasulullah, salli alayhi ya Allah, moom laay way li wajhillah, xerawlu leen ngir Allah.
Yàlla la fal def la ndawam, wàcce ci yow Qur'aanam, ne la ballex danga am ngëm, muñ ay lor danga am ndam.
Yàlla la fal def la ndawam, wàcce ci yow Qur'aanam, ne la ballex danga am ngëm, muñ ay lor danga am ndam.
Yàlla la fal def la ndawam, wàcce ci yow Qur'aanam, ne la ballex danga am ngëm, muñ ay lor danga am ndam.
Yàlla la fal def la ndawam, wàcce ci yow Qur'aanam, ne la ballex danga am ngëm, muñ ay lor danga am ndam.
Waa Makka naan day njabaraan, mbir yay law ñuy naxtaan, foogoon nañ du fa baawaan, tey mi ngi nii ñuy taataan.
Waa Makka naan day njabaraan, mbir yay law ñuy naxtaan, foogoon nañ du fa baawaan, tey mi ngi nii ñuy taataan.
Waa Makka naan day njabaraan, mbir yay law ñuy naxtaan, foogoon nañ du fa baawaan, tey mi ngi nii ñuy taataan.
Waa Makka naan day njabaraan, mbir yay law ñuy naxtaan, foogoon nañ du fa baawaan, tey mi ngi nii ñuy taataan.
Te musuñoo dem Makka, xamuñu fan mooy yoon wa, jotal nga yaa Rasulallah, sallu alayhi ya umma.
Te musuñoo dem Makka, xamuñu fan mooy yoon wa, jotal nga yaa Rasulallah, sallu alayhi ya umma.
Te musuñoo Ñoo dem Makka, xamuñu fan mooy yoon wa. Jotal nga yaa Rasulallah, sallu alayhi ya umma.
Te musuñoo dem Makka, xamuñu fan mooy yoon wa. Jotal nga yaa Rasulallah, sallu alayhi ya umma.
Mbir ya di tar ba mu gàddaay, waa Ansaar ñoo ne ko kaay, danañ la aar, lii du lu aay, danañ matal suñu taxawaay.
Mbir ya di tar ba mu gàddaay, waa Ansaar ñoo ne ko kaay, danañ la aar, lii du lu aay, danañ matal suñu taxawaay.
Mbir ya di tar ba mu gàddaay, waa Ansaar ñoo ne ko kaay, danañ la aar, lii du lu aay, danañ matal suñu taxawaay.
Mbir ya di tar ba mu gàddaay, waa Ansaar ñoo ne ko kaay, danañ la aar, lii du lu aay, danañ matal suñu taxawaay.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. قال فما خطبكم أيها المرسلون؟ قالوا إنا أرسلنا إلى قوم مجرمين لنرسل عليهم حجارة من طين مسومة عند ربك للمسرفين. فأخرجنا من كان فيها من المؤمنين. فما وجدنا فيها غير بيت من المسلمين. وتركنا فيها آية للذين يخافون العذاب الأليم. وفي موسى إذ أرسلناه إلى فرعون بسلطان مبين.
الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. كاف ها يا عين صاد. ذكر رحمة ربك عبده زكريا. إذ نادى ربه نداء خفيا. قال رب إني وهن العظم مني واشتعل الرأس شيبا ولم أكن بدعائك رب شقيا. وإني خفت الموالي من ورائي وكانت امرأتي عاقرا فهب لي من لدنك وليا يرثني ويرث من آل يعقوب واجعله رب رضيا. يا زكريا إنا نبشرك بغلام اسمه يحيى لم نجعل له من قبل سميا. قال رب أنى يكون لي غلام وكانت امرأتي عاقرا وقد بلغت من الكبر عتيا. قال كذلك قال ربك هو.
بسم الله الرحمن الرحيم. عم يتساءلون. عن النبأ العظيم. الذي هم فيه مختلفون. كلا سيعلمون. ثم كلا سيعلمون. ألم نجعل الأرض مهادا والجبال أوتادا وخلقناكم أزواجا وجعلنا نومكم سباتا وجعلنا الليل لباسا وجعلنا النهار معاشا وبنينا فوقكم سبعا شدادا وجعلنا سراجا وهاجا وأنزلنا من المعصرات ماء ثجاجا لنخرج به حبا ونباتا.
صدق الله العظيم.
صدق الله العظيم.
أعوذ بالله
بسم الله الرحمن الرحيم. إذا السماء انشقت وأذنت لربها وحقت. وأذنت لربها وحقت. يا
وإذا الأرض مدت.
وإذا الأرض مدت وألقت ما فيها وتخلت وأذنت لربها وحقت. يا أيها الإنسان إنك كادح إلى ربك كدحا فملاقيه. فأما من أوتي كتابه بيمينه فسوف يحاسب حسابا يسيرا.
حسبك. صدق الله العظيم.
صدق الله العظيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. طه ما أنزلنا عليك القرآن لتشقى إلا تذكرة تنزيلا ممن خلق الأرض والسماوات العلى. الرحمن على العرش استوى. له ما في السماوات وما في الأرض وما بينهما وما تحت الثرى. وإن تجهر بالقول فإنه يعلم السر وأخفى. الله
الشيطان الرجيم. الحمد لله الذي وهب لي على الكبر إسماعيل وإسحاق، إن ربي لسميع الدعاء. رب اجعلني مقيم الصلاة ومن ذريتي، ربنا وتقبل دعاء. ربنا اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين يوم يقوم الحساب. ولا تحسبن الله غافلا عما يعمل الظالمون. إنما يؤخرهم ليوم تشخص فيه الأبصار. مهطعين مقنعي رؤوسهم لا يرتد إليهم طرفهم وأفئدتهم هواء. وأنذر يوم يأتيهم العذاب فيقول الذين ظلموا ربنا أخرنا إلى أجل قريب. ربنا أخرنا إلى أجل قريب نجب دعوتك.
Alxulafaa ur-raasiduun. Abu Bakrin Siddiixi.
Loolu mooy lan? Alxulafaa ur-raashidun mooy lan?
Mooy ñi nga xam ne xamoon nañ yonente bi te gisoon nañu ko.
Bismillah, seen tur.
Abu Bakrin Siddiixi, Omar ibnul Xattaab, Usmaan ibnu Affaan, Aliyu ibnu Abi Taalib.
Jazaakillaahu xayran, jërëjëf. Leeral ñu maanaam naka la ñuy sangoo sangu farata. Mbokk yi, ñu déglu bu baax te xam ne lii ñuy leeral lu am solo la, ndax dana fàttali ki nga xamoon, waaye dana xamal it ki nga xam ne xamu ko woon. Kon soxna Njaay, bismillah, naka la ñuy sangoo sangu farata?
Ni ñuy sangoo farata. Dangay raxas loxo ba ca tikki jara ñetti yoon. Raxas sa naq ba ci sa woom. Booy raxas sa pëy nga yéene. Yéene gi mooy nga fas ci sa xol sangu farata. Boo paree nga jàpp njàppal benn benn. Nga xalil sa bopp. Boo paree nga raxas ko ñetti yoon. Ñetti yoon. Njëkke ndeyjoor bi, daldi raxas say nopp, biir gi ak it bitti gi. Njëkke ndeyjoor, njëkke ndeyjoor. Boo paree nga raxas loosi ba mu wër. Nga ñëw ci yaram bi, tàmbalee mbagum ndeyjoor bi. Tàmbalee mbagum ndeyjoor bi ba ci woom bi. Nga tàmbalee waat ca mbagum càmmooñ ba ba ca woom ba. Nga ñëw ci yaram bi, tàmbalee oomu ndeyjoor bi ba ci woom, nga raxas oomu càmmooñ bi. Boo paree raxas sa biir ak sa dënn ak sa gannaaw gi bam daj. Nga daldi raxas say tànk ba ca dojar ya. Bu dee raxasoo ko woon, noonu la ñuy sangoo farata.
Jërëjëf. Sangoo nag baax na, waaye comme nii ma ko waxee, toftale ko nii, boobu mooy bi nga xamante si ni maanaam moo gën a baax. Ñu jàll ci Sëriñ Mbàkke Caam. Léegi sangu farata bi soxna Njaay wax léegi, am na ay farata, am na ay sunna. Léegi leer lan ñu farata yi, leer lan ñu sunna yi. Bismillah. Faraa'idu wudu yi, kon faratay njàpp lañ lay laaj. Leer lan ñu faratay njàpp ak sunnay njàpp.
Faratay njàpp juróom-ñett la.
Mbokk yi, ñu dégloo.
Faratay njàpp juróom-ñett la.
Bismillah.
Ba ca jiitu mooy yéene. Raxas sa kanam. Raxas sa loxo ba ca son. Masaa sa bopp booy dem. Raxas sa tànk ba sa dojoor. Ragg. Ak xàll mboolem ba baaraam yi. Ak xàll mboolem baaraami loxo yi. Ak gaaw.
Waxaat ko, yéene.
Yéene.
Waaw.
Raxas sa kanam. Raxas sa loxo ba sa conc. Masaa bopp booy dem. Booy masaa bopp booy dem.
Masaa sa bopp ale bi, waaw.
Waaw, ale bi. Ak raxas sa loxo. Nga xàll mboolem baaraam. Ak raxas sa tànk ba sa dojoor. Ak ragg. Ak gaaw.
Waaw, li sunnay njàpp yi.
Sunnay njàpp yi juróom-ñett la. Ba ca jiitu mooy raxas sa ñaari loxo ba sa tikk njaar.
Tikk jara.
Waaw. Saraxndiku ak galaxndiku ak fiiru ak delloo si masa.
Waaw.
Ak masa nopp Ak toftale farata yi.
Toftale farata yi, jërëjëf.
Ak yeesal.
Yeesal ndox ma ngir nopp yi.
Waaw, yeesal njàppal.
Aywa, jërëjëf, loolu am na solo. Sëriñ Seexuna Touré, yow xanaa borom xam-xam bu mag nga. Leeral ni sart imam, lii tax nit mën a jiite ci jàkka, sart yi, bismillah.
Sarti imaam juróom-ñeent la.
Bismillah.
Bi si njëkk mooy ne noon imaam boo xam ne imaam bu laab la, balaa muy julli mu jàpp. Mooy ne bay nekk ko xam ne daa topp si ginnaaw kenn. Mu bañ a topp si ginnaaw ñenn. Ñetteel mooy ne nekk jullit, mu bañ a nekk yéeféer. Ñeenteel mooy ne nekk góor, ndax jigéen dëgg nun muy jiite. Juróomeel ba mooy na mat mu kallaf, ndax bu matul mu kallaf du mën a jiite ay mag, waaye mën naa jiite ay xale. Juróom-benneel ba mooy na mën a indi ponk yi, lu mel ni ki rukon yi ak sujjóot yi. Juróom-ñaareel ba, na bañ a nekk dof wala muy nekk koo xam ne day màndi. Juróom-ñetteel ba, juróom-ñetteel bi na bañ a nekk kàccoor, ndax kàccoor mooy def ko di bàkkaar yu mag yi. Juróom-ñeenteel ba, na nekk gor, waaye sart bi julli jumaa la ñuy sartal, waaye julli juróomi jaam mën na koo jiite.
Jaam mën naa jiite julli juróom.
Waaw.
Léegi da nga ne bokk na ci góor.
Waaw.
Kon jigéen moom mënut a jiite.
Jigéen mënu jiite.
Bu dee ay moroomu jigéenam nag?
Bu dee ay moroomu jigéenam te mun leen jiite.
Kon boog ñu dégg ko noonu, xam ne góor daal moom la suñu Borom tabaaraka wa taala teg ci kanam, mooy jiite julli juróomi ak jumaa. Jërëjëf soxna Ndeye Ndiaye, dana doon laaj lan mooy sartu tuub.
Sarti tuub bi ci njëkk mooy réccu li nga xam ne weesu na, ak yéene dootul defati benn bàkkaar ci ngirug dundam, ak bàyyi ci sansi bépp mooy boo xam ne mi ngi ci woon. Bokk na ci delloo tooñaange. Delloo tooñaange mooy képp koo tooñoon ci alalam nga delloo ko ko. Bu dee danga koo tooñoon ci deram, lu mel ne ci deram, wala nga xasoon ko, wala nga jëwoon ko, nga jéggalu ko.
Jërëjëf soxna Ndeye Ndiaye. Kon loolu mooy sartu ñett la. Bi ci njëkk rëcc bakkaar bi nga xamante si maanaam moom nga def, ak am yéene dootoo ci delluwaat, ak bàyyi ko sens, ak nga delloo tooñaange. Bu fekkee ne alal la woon nga delloo ko borom, bu fekkoon ne xas la woon wala jëw nga dem jéggalu borom. Jërëjëf soxna Ndeye. Léegi yow leeral ñu faratay julli.
Faratay
ñu teewlu li ngay wax am na solo de. Julli li koy wéral, lay tax julli baax, moom lañ koy laaj. Bismillah.
Faratay julli 15 la. Ba ci njëkk mooy yéene, ak kaabaru armal, ak taxaw ngir kaabar, ak jàng faatiha, ak taxaw ngir jàng faatiha, ak rukkoo, ak sigi si rukkoo, ak sujjóot, ak sigi sujjóot, ak dal, ak jub, ak yéene roy imaam, ak toftale faratay.
Baax na, jërëjëf. Ma Jaara, Yonent bi sallallahu alayhi wasallam am na xadis bu mu wax ne jaam bi des na ko laaj ëllëg yawmal qiyaam ñeenti laaj. Ñeenti laaj yooyu mooy yam? Boo paree nga waxal nas xadis bi. Bismillah.
Ñeenti mbir yi nga xam ne des nañ ko laaj jaam bi yawmal qiyaam. Ba ca njëkk mooy ak dundam ci lan la ko jeexalee. Ñaareel bi mooy ak ndawam ci lan la ko ràppalee. Ñetteel bi mooy alalam fan la ko jëlee ak fan la ko def. Ñeenteel bi mooy xam-xamam lan la ci jëfe. Mooy li Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne: laa tazuulu qadama abdi yawmal qiyaama hatta yus'alu an arba'in: an umrihi fiima afna, wa an sababihi fiima abla, wa an maali min ayna aktasab, wa fiima anfaq, wa an hilmi maasa amila bihi. Rawahu Tabaraani.
Jërëjëf.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. مثل الفريقين كالأعمى والأصم والبصير والسميع، هل يستويان مثلا؟
أفلا تذكرون. ولقد أرسلنا نوحا إلى قومه إني لكم نذير مبين. ألا تعبدوا إلا الله إني أخاف عليكم عذاب يوم أليم. فقال الملأ الذين كفروا من قومه ما نراك إلا بشرا مثلنا وما نراك اتبعك إلا الذين هم أراذلنا بادي الرأي وما نرى لكم علينا من فضل بل نظنكم كاذبين. قال يا قوم أرأيتم إن كنت على بينة من ربي وآتاني رحمة من عنده فعميت عليكم أنلزمكموها وأنتم لها كارهون. ويا قوم لا أسألكم عليه مالا إن أجري إلا على الله وما أنا بطارد الذين آمنوا إنهم ملاقو ربهم ولكني أراكم قوما تجهلون. ويا قوم من ينصرني من الله إن طردتهم أفلا تذكرون. ولا أقول لكم عندي خزائن الله ولا أعلم الغيب ولا أقول إني ملك ولا أقول للذين تزدري أعينكم لن يؤتيهم الله خيرا الله أعلم بما في أنفسهم إني إذا لمن الظالمين.
حسبك.
صدق الله العظيم.
Rafah TV, une chaîne de télévision culturelle et religieuse. Rafah TV, ñëppay dañ agréer.